Di nuyu assistance bi yëpp, di dal ci Baye Balla, wax na nuyu ñëpp sax tëb ma. Xam naa li ma ne buñ ko def cérémonie loolu lay tontu, waxeewuma foofu. Gis nga buñ la joxoon ko présenté, su Fadel jógee ma ne ko baal ki, c'est juste li fi dajale ñëpp te temps amul. Ma ne ma bëgg ñu tënk ko rek, mais même bu doon yow lañ jox, dama leex diriger ñii ku jóg ma ne noonu nañ bàyyi Balla, maam Balla continuer, parce que man noonu laay dund ak yéen, cër ak jàmm ak salaam rek laa séq ak yéen. Ngeen doon samay fils, ma kontaan ci seen liggéey. Mais problème bi mooy li fi dajale nit ñi, ku ci ne mën na cee def témoignage. Siteu combat ak Papa Sow bi mu taxawee mu jël avance di waajal combat am, Yàlla def combat bi avorté, mu taxaw ne nañ ma fay xaalis bi, moom ma ko, Fodé moo ko moom. Baye Balla wax na ko léegi, ñu bëri ne du dëgg, daa bëgg a jot xaalisam rek. Xaalis ni mu saxee ci xol nga jël ko naan damay tabax kër, loolu day wax rek. Mais booba ñun ñi ko xam, xam nañ ne lu ma wax dinaa ko def, suñu borom a ko moom. Mais am na suñu borom ñu mu cëral doomu aadama yoo xam ne lu ñu wax lu ne nar nañ ko, te booba xam nañ ne li mu wax dëgg la ci moom. Waaye ban jotee reliquat bi, lam ca génnee bu matee 100 000 ca lay yem, la ca des mu dugal ko ci kër gi. Ànd nañ am ko ko woo téléphone ne ko jot naa, gis naa sa appel en absence, loo may doy? Mu ne ko du sama yittey bopp, loo may jox lu ne jox ma ko, ma yóbbu ko kër Fodé géema mébét te damaa bëgg mu yegg. Li may wax nag ci diggam ak Fodé, ñoom ñëpp noonu la ñu àndee. Ñëw naa këram, mu ne ma père yéegal ci kaw, ma yéeg, mu wan ma benn appartement ne ma fii laa ne woon bu pare maag mooy doon néeg Fodé. Defe naa dëgg day boot seedeem ba mu wan ñu dem, mu wan ma néeg bi ne ma appartement bi laa waroon jox Fodé. Combat boobu bi may jël avance bi, du muy xam na li may wax, dama koo nëbbu, ndax damaa jël xaalis bi dugal ko ci kër gi, ndax booba dafa bëgg a wan làmb ginnaaw, ndax làmb ji ni mu sooxee mu bëgg a topp MMA bi. Ma mere lool benn xarita bu ñuy wax liga si waaw, ndax booba bëgguñu ñun mu bàyyi bëre, te moom mi ngi bëgg a wan làmb ginnaaw. Mais xam naa ne jox na ma cër boo xam ne su ma dugalee avance bi ci kër gi duñ ko delloo. Foo day daj ci la ne bu ko daan woo da koy wax non yë mbër waroo bàyyi nangam nangam, même booy def na nga boole ñaari pour wan rek ñoom ni ñu àndee. Mais nit nag defal na nit lu raw loolu te mu jàll te tabaxuloo kër. Mais kër non beneen affaire la, parce que dañ naan dëkk boo fa amul kër sax yaa ak étranger yee yëpp. Bëgg laa wax rek valeur kër ne nag suñu borom kum ne war nga koo am rek di nga ko am, mais yombul lu mel nii ñi am lu ne gàññ ñoo ko daan def wala kilifa diine yi. Ba seetaan naa benn vidéo autorité yi ne ci koñ bi ñu ñëw ci chantier bi naan xale bi li mu def ñun dañoo jaaxal ndax li yombul lu muy am. Waaye kii ku ko xam da ngay xam ne alal boolewu ko nit. Yaayam daana ma wax ne boo bëggee xaalis bi di ñëw ci kër gi bu ko ko jox ci biti, boo ko ko joxee mu séddale ko ci biti. Kon moom amul yooyu problème. Mais lii mbir la moo xamante ne nii ñépp dañ koy rafetlu, lu rafet la, lii yombul. Ñun nag dañoo am ndam. Ndam li mooy bi ñuy topp xale yi dañ naan waa ñii xale yi niñ mel, maanaam jël benn mbubb rek bëgg leen koo solal, dañ xam ne ñii ñu baax lañu, ay responsable lañu, te ni ñu àndee dañoo sincère. Diggante Siteu ak ay xaritam nag da nga ciy maandu, ndax bi loxoom jotul ginnaawam ku ci yor junni mën ngaa jël 3000 jëndal ko ko reer ne ko mbër demal waa ji, su xeex jotee mu joxe bakkanam, ñooñ doo maslaa ak ñoom. Moo tax Siteu boo ko bëggee jot doxal ci digganteem ak ay xaritam, noonu la àndeek ñoom ñëpp. Kon lii am na ñu mu jaaxal, mais ñun jaaxaluñu. Comme ni ko xale yi njëkk a jël kàddu wax rek, boo fesalul lu baax lan ngay fesal? Mais lu baax dañ koy fesal pour ku ne joti ci. Mais Siteu lii jaaxaluñu. Ba ci combat ak Papa Sow dama indi 7 millions 500 su ma juumul, mu jël ca 3 millions ci la jënd ca xaw ma yooyu mu jox xale yi. Damaa mujj demaat ca promoteur ba àbb ko 5 millions pour ñu waajal combat, ndax préparation combat avance am mat na, mu jël ca xaalis ba jox xale yi. Dañoo mujj lebi ci reliquat pour mu waajal combat am. C'est juste pour wan leen moom nan la mel ak ñi muy àndal, nan la mel ak jeunesse su jàmm gën, rawatina gox bi. Kon xale bu mel noonu bu defee lii, Geste la boo xam ne dañ koy rafetlu. Ñun nag kontaan nañ trop, ndax man ñoom bu ñëwee ci safaan maag président Cheikh Niang dañ ciy ne. Kon bu ñu leen déggee ci lu baax, dégg leen ci lu rafet, suñ fierté lay doon, dañuy kontaan. Man léeg-léeg nga dikk ma micro may la du ma wax, waaye ba ma ñëwee ba léegi maa ngi wax. Lan moo tax damaa kontaan? Parce que bu ma leen déggoon ci leneen it, non, day yéeme. Ba léeg-léeg ñu dox ci digg ma xaritam, dama koy vocal na ko Siteu sa digg ak diw ak diw, fexeel mu rafet. Kër kenn du ko àtte ci pénc, écrit yëpp ay am problème, mais ñi ni ñu koy régler moo am différence. Da ngay moytu bu xale yi réeroo nga woote dimanche, mbër yëpp dajaloog seeni mbokk, nga naan yaa tooñ, mu génn ñu ne ko dalaa yab, lan moo tax mu lay xas? Solal sa dàll. Ku ne nga gis ko ne ko yéen ay frère ngeen, ngeen bokk mu leen ko séddoo, du yàgg ba ngeen bëre ñu waxtaan. Ñoom nag noonu la ñu àndee. Maa ngi bëgg a guddal, mais suma xol moo sedd. Mais lii lu rafet la. Ba bim lancement bi mu defoon fële Grand Théâtre, mbokki Fodé yi jël kàddu, sëram bi jël kàddu, keroog bëri nañu jooy. Yaay ji yàqu ci dara. Mu ne ma père, ma ne naa, mu ne ma sama yaay dig naa ko pour mu dem Màkka, te def na ci xelam. Te xam nga ne Màkka ji ñu génn, man ngaa yore milliard sax doo dem, ndax dañ doon tànn ñiy dem, ndax du ñëpp ay dem, dañoo limité woon ndax Covid bi ñu jógee. Mais dafa def pression ci Xalil, ne ko sama yaay wax naa ko ko am na ci yaakaar, te sama yaay lu mu am yaakaar ma dig ko ko damay bëgg mu sotti. Xalil di ca xeex, di ca xeex ba mu fexe yaayam dem Makka. Mais xale bu mel noonu, ku ko gërëmul koy gërëm? Kan ngay gërëm? Li ma bëgg a wax rek ci gàttal mooy xale la boo xam ne xale bu baax la. Kër gi nag yàlla na ràbb ak jàmm. Te it xam naa bu wér ne ñoom ni ñu àndee, keneen ku ko ci amoon it di nga ci def, da nga ko defal, ndax ñoom noonu la ñu àndee, ñoom dañoo sincère ci ni ñuy àndee. Di gërëm nag Pape Mayel Diop mii, moom diggam ak Siteu papaam la. Siteu ne États-Unis, Pape Mayel am dëj. Siteu woo ma ne ma Père Max de wool président Cheikh Niang ngeen dem jaaleel ma Pape Mayel. Ko rek ba may dem maa xale la àndal ak Doumbia ak président Cheikh. Ñu dem na ko kat sa doom xam naa ne réeroowu leen, yéen a ngi déggante, mais ma nga États-Unis moo tax ñëwul. Moo tax ñun tey moom la ñëw ci tànkam di la jaale, di bokk ak yow naqar wi. Pape Mayel wax ci kàddu yu rafet nag. Moom nag diggam ak Siteu ku ne xam na ko, doomam la. Bëri na lu bëri lu ñuy séq du ko fésal, lu ñu xam la. Mu jàppale Siteu, ñu ànd ànd bu sincère. Ba bi yaay Siteu jógee Màkka, mu ànd ak Lamine Samba, ñu ne ma Pape Mayel nga may ñëw, mu ne ma noo tey seet siwu ma suma doom, yaayam ji laay ziar si, Màkka la jógee, ma saafoonteeg moom. Kon ku mel noonu te nag du ñëpp a ko mën a déranger. Kilifa la, werante amu ci. Waaye nag ab sàcc lim bañ moom la as gor bëgg. Waaw, sàcc bëggul ku ko yëg, mais gor ku ko yëg la bëgg.
Jërëjëf.
Waaw, li may tënk rek mooy maa ngi xaabaabal, mais suma xol a sedd. Su ma leen gisoon ci leneen, non, damay ànd ak ñoom, ndax moom ñoom bu ñu nee ci safaan sax, ñoom bu ñu amee ko sax dañ ma yërëm, ndax dama leen di taxaw fu ñu ne ma ne fa. Kon suñu defee lii dama.
Yaay seen baay.
Modou Bey maa ngi kontaan ci lu baax, te Siteu day def lu baax. Pour ma xaw na maa xaabaabal, mais jërë ngeen jëf.